Waaw, salaamaaleykum. Waaye Modou, fooy jëm heure bi? Xanaa yëgoo Kazu Rajab bi tey la ngay doxi rek? Yëg nga ni ñoom maam Kiné Sow dañ fiy ñëw, ñoom Ablaye ay lu ne dañ fiy ñëw, ngay taxawaal fii. Modou, mën ngaa taxawaal? Waaye yow dama nga tëdd moo gën. Sa taxawaal bi ngay def jëriñu la dara. Xamul tax ngay taxawaal. Man ni nga ñàkkee fayda ak sa bopp bu ngande gii, sa bopp bi ngay mel ne terrain basket. Man tubaab bi xamul lu tax ngeen di taxawaalu rek, man moo ma jaaxal. Waaye dama nga tëdd, mbedd bi kenn nekku ci fi, ñu ñaar rek moom fi nekk. Nañ dem tëdd, man ak yow ñu dem tëdd, mbedd bi kenn nekk fi. Bàyyi rek fu ñu 1 2 3 rek nga dem yoot. Te boo moytu sax dinaa la yoole yow, dinaa la yoole boole la seen waa kër. Soo moytu, billaahi dinaa la yoole pour nga dem tëddi. Demal nga tëdd. Waaye yow lan la soof nga trop? Waaye doo dem tëddi, mel ni yow bokkoo ci ñuy tëdd. Xam nga tax nga soof, dangaa war a dem tëdd. Dama nga tëdd moo gën. Ok, wala ma yoole la léegi, sinon dama lay yoole léegi. Maa la dàq mën a yoole foofu bàyyi wala ma yoole.
Your text Guus here.
Waa saa waaye fi may jëm du ci sa léegi. Yow ma ne ko dàq mën a tambaamalu rek. Yow nga xam ne heure bi fekk na la nga war a génn bi yàgg. Booy góor day dëgër bàyyi. Booy heure bi may génn, booy maa la gën a fit. Yow nga xam ne tàppen nga booy. Booy man kenn du ma def dara. Booy gis nga suñu waa kër sax duñ ma noq. Nga na ma tey la Kazu Rajab ak ay waxati lii, ay waxte naa, ay kii lii. Yéen booy xam lu tax ngeen sof? Yéen nañ di fekk nit kuy jàll ngeen koy kar. Waaye xamante loolu boo mu ko mosee defee dama lay rey, nga xam ko. Rey laa lay def, rey rey laa lay def, nga xam ko. Waaye lii la la lii dana ngaa réew ba dof. Yow booy lu la tere reew? Sa tente bu bula bi nga may wool ngay mel ne Michael Jackson nii. Lan la nii? Naa yaakaar ni mbedd bi war ma see génn. Mbedd bi de heure bu ma si neex laa si génn. Xamal lool de, mbedd bi heure bu ma si neex laa si génn, nga xam ko rek. Te fu may jëmati sa yoon bu mu ci ne, lu leer rek laa la wax rek pour nga xam ko, dégg nga? Fu may génn rek bu sa yoon nekkati ci loolu, may xam fu may neex génn. Ok, te nga bàyyi ma jàll. Sof nga trop. Waaye nga may xool sa tent bu.
Bonjour les amis, man la Serif. Ku nekk na nga bës cloche bi te nga like te nga abonné, te di nga reetaan ba bëgg a dee. Booy waa xool leen rek ma ne kii booy. Waa Modou, yaa ngi ci daam naa def, ça va? Mais Modou, heure bi ngay génn yaa ñàkk fayda. Heure bi waroon naa fekk nga nelaw bu yàgg. Man Modou, yéen man xam lu tax yéen tubaab yi ngeen di taxawal. Leen di yaakaar ni Sénégal daal pour tambaambul ak taxawal. Danga dem borosu sa gémmiñ gi moo gën. Sa gémmiñ gi am xet dérange rek mu ci génn. Modou, yow mën ngaa sañse, mën ngaa watu, mën ngaa peñe peñe bu neex, mën ngaa parfum parfum yu neex, sol dàll yu rafet, mais sa gémmiñ gi doo ko boole. Sa gémmiñ bi xet sans dérange. Boo liggéey xam looy def, na ngay dem ca ndoxu géej ga ŋaa moytu balaa jën si dugg. Waxuma la sax jën, may jën yi ñoo ci moytu bi. Xam naa jën bu ci dof dafa bu dugg mu ne lu xaw ci marché bii kenn xamul lu mu doon. Bos duma sa morom, dama Modou duma sa morom, dama bari doole.
Sama baay, tey dangay reetaan ba tas, waaye ku bëgg a seetaan nag na nga abonné bës ci cloche gi. Waaye nag yow Fallou, looy def ci heure bii? Jaaxal nga ma trop. Safula sax Modou, looy def ci heure bi? Jaaxal nga ma trop. Heure bi war na la fekk nga nelaw bu yàgg. Sa moroomi gone yépp nelaw nañ, yow ngay génn ci mbedd bi di tambaambalu. Man de lii laa bañ ci tubaab bi. Tubaab bu xamante ni du nelaw, day tambaambalu rek, di witri, di dox di dox di dox di dox ba mel ni kuy lafeñ. Yow lii lal ni soof nga trop. Waaye yow dama nga tëdd. Waaye yow kanaa amoo nelaw? Xam naa ne sa yaay bi ngay judd dara dara daf laa war a jëndal li ngay naan rek pour nga nelaw. Soo fa yaa ngi nekk si mbedd bi rek di tambaamul. Moodu mën ngaa tam, Falu mën ngaa tam, Moodu mën naa tambaamul lu trop trop trop. Man nag maa jaaxal sa tambaamul bi, xam nga lan la nii. Soof ba bëgg a dee, dama nga tëdd. Waaye yow xamul tax nga soof. Man xale bu soof rek laa bañ. Dama nga tëdd ak sa bopp bi ngay mel ni Michael Jackson. Way xulli xulli xaali bët ñebbe, demal nga tëddi. Maa la ko wax, na ngaa réew ba dof. Demal nga tëdd war ma xas.
Bonjour les amis, man la Serif, man la Fallou. Nee na sama xarit yi, ku bëgg def, ku bëgg a def, ku bëgg a seetaan suñu vidéo yu bees yi, maa ngi lay ñaan nga abonné te nga bës ci cloche bi. Ci bismillah ñu commencé. Waaye nag yow Fallou, yow foo jëm? Soo ba tey yaa ngi taxaw si mbedd bi rek di la ni booy Fallou yabaate nga trop. Heure bi war na laa fekk nga dem tëdd. Mbedd bi kenn nekk fi, ma ne yow rek ñoo fi nekk. Waxoon naa ni la woon sama xaalis nag ma ko fay fii restaurant ba laa la doon xaar. Lekk nga dibi yëpp, lekk crème glacée yëpp, ngay taxaw fii di ma xujjaale sa bët bi ngay mel ni farañ ndagañ. Teg maa fay sama yëf yi, lu leer laa wax. Nga soo ma fay, boo ma fay dinaa la duma teg ci boole la plus mu teg la damm sa gémmiñ gi.
Ak tamit na nga borosu sa xet bi moo wër ñi ñi xet bi tax ni bu ku ne day tëj buntu faranteelam ngeen Yàlla nag Moodu ne borosu sa gémmiñ gi jënd nañ ko saa.